Salaam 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 encore, ñu ngi leen nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziar, di wax ngeen partage ko mu yaatu rapidement, ñu def live bu gàtt bu 10 15 minutes ba mu bañ a gudd, ndax amuñu jot. Ñu ngi topp xeex bi ak patriote yi nekk ci terrain bi di xeex, amuñu jot toog fii di wax ak jëmale fu kenn xamul. Ñu partage ko, ñu am xibaar yi ñu war a tasaare, Sénégal gépp dégg ko, diaspora bi yëpp dégg ko, ndax léeg-léeg dafay am loo xam ne day laaj ñu yëkkati ko ba ñëpp dégg ko, suñu noon yi sax dégg ko, ndax wax mu dem ci suñu noon yi dafa bokk ci xeex bi. Xeex bi du lépp la ñuy nëbb, am na loolu dañ koy nëbb, noon bi waru koo xam, am na loo xam ne noon bi xam ko day bokk ci xeex bi, loolu dañ koy yëkkati wax ko, yéen ñëpp ngeen déggandoo ko. Kon ñu partagé ko mu yaatu rapidement, yéen la ñuy déglu, ñu ngi leen di xaar rapidement, une deux minutes ñu mën a tàmbali. Bëgguñu mu gudd, bëgguñu mu yàgg, ndax dañoo nekk ci xare, te ku nekk ci xare du bari wax, ku nekk ci xare du jooy, ku nekk ci xare du layam layami, ku nekk ci xare bi fitam bi du rës rësi, ku nekk ci xare day taxaw getaru taxaw am fit, mel ne Lat Dior Diop, mel ne Amadou Cheikhou, mel ne El Hadji Omar, mel ne Thierno Souleymane Baal, Maba Diakhou. Waaye taxaw rek bu ñu waxee nga naan sama maam yi, sama maam yi, suñu maam yu baax yi, suñu maam yu baax yi, seen maam yu baax yi bu ñu baaxee ba dee nekkatuñ fi, yéen nu ngay def ba baax? Yéen nit da ngay fexe ba baax ni sa maam yi meloon, nga fexe ba mel ni ñoom, am fit taxaw. Waaye mboqot tapet kenn mënu laa yëkkati, waaye fuñ la fekk ngay maam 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 yi bu ñu baaxee dee nañu yóbbaale seen mbaax. Ku fi baax boo dee yóbbaale ko, am mbaax kenn du ko fi baax, kenn du ko doon ci kenn. Ku dee yóbbaale sa mbaax, ku bon boo dee yóbbaale sa mbon. Lu fi waaye am muy lu baax muy lu bon, boo dee yóbbaale ko. Ku ci nekk li nga am yaa ko defal sa bopp. Ak njàmbaar boo ko bëggee da ngay jàmbaar ci sa dund. Boo liggéey boo bëggee am wayu rafet day fekk ba ngay dund nga nekk njàmbaar. Ñi ñu fiy tagg ñëpp ba ñuy dund, bu ñu defoon na yéen tey ne patt toog jàpp seen njàmbaar, ñu leen noot, kenn du leen tudd. Kuñ fi tudd rek ak njàmbaaram mu dëgëram. Bu ñuy wax Cheikhul Khadim, dëgëram taxaw fu nañu yóbbu ko fa pamte pamte mu taxaw dëgër këcc di bañ ba keroog muy génn àdduna. Bu bañoon, bu àndoon tubaab yi collaboré tey ñu waxal ko ko rek. Keneen ak keneen ak noonu, El Hadj Omar xeex, Thierno Souleymane Baal xeex, Maba Diakhou xeex, Mamadou Lamine Dramé, ñëpp xeex. Ñi may tudd nag mooy ñi xeex, ñi xeexul kenn du leen tudd. Loolu mooy àdduna. Yéen ñi tamit bu ngeen xeexul boo liggéey kenn du leen tudd. Te lii may xeex man dañ ciy am ndam incha allahu rabbi, oo ma gis sikk sàkk dañuy am ndam. Ngeen xeex damay am ndam, ngeen ñàkk xeex Ousmane Sonko day am ndam. Ñi xeexul nag xam nañ leen, ñi xeex it xam nañ leen. Bu kenn taxaw ëllëg naan maa ngi doon xeex ak maa doon def li di tricher, ndax Sénégal dañoo moo tappale, duñu xeex booy xeex, booy xaru duñu xaru. Boo rëccee ci xare bi nag ba ndam li ñëw Yàlla indi ko, ñu ñëw taxaw na ñoo koy bokk yow, parce que ba ngay xeex dañoo xeex tricher ak tappale ak naafeq. Yooyu yëpp xam nañ ñii xeex ak ñi dul xeex, waaye nag moom lépp dina leer incha allah. Bu loola weesoo ma di leen jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi terrain bi di xeex, ñi nga xam ne ñi ngi yox yoxi ba léegi di hésité ak naan bëgguñu ku ñu dóor bala ki lacrymogène yi lañuy daw ak bëgguñu dugg kaso ko, bëgguñu dee barsàq. Xool leen ci xale yi ba ñu nee bëreet ne Ousmane Sonko dañu ko tuumaal ci ak njaalo, dañu ko tuumaal ci siif ab jigéen, ba ñu nee bëreet la ci 14 ndaw dee. Ñooñee ba ñuy dee amuñu benn preuve lu dul gëm Ousmane Sonko, gëm ay waxam, xam ne lii ñu ko taqal du dëgg, képp wóolu ko, rafet njort ci moom comme ni ko diine ak islam digle, ñu teg seen bakkan xeex ci ba ña nga barsàq tey. Tey ñëw nañ ba ci cëppaandaw gi, fii ak ñaari fan la ñuy joxe seen verdict tappale. Waaye gis ngeen li xew ci procès bi, yéen ñëpp xam ngeen ne lii ay tappale la, ñëpp xam nañ ne preuve amul, ñëpp xam nañ ne ab complot la. Kon ña nga xam ne ñoo ko xeexoon di ko bañ ndax Yàlla dëgg la bëgg, ñu xeex ko ci njëlbéen te amuñu benn preuve, di ay xale yu ndaw dee, ña nga ca barsàq tey tëdd. Yéen lan mooy seen fay ci ñooñu tey? Taxaw di seetaan Ousmane Sonko mi ngi tuumal, mi ñu bëgg a faagaagal, xale yi dee joxe seen bakkan. Ngeen waroon taxaw tey ne xale yooyu duñ ñu gën a gore, ñii suñuy doom lañu, ñii suñuy mag lañu, ñii suñu rakk lañu. Ñoom ña nga dee ca ba dara dul dara, yëguñu lu xew, ca xare Badar lañu dee, ndax xam ne kii ñu ko seqal di Ousmane Sonko dëgg lay wax, ñu joxe seen bakkan dee ci. Yéen ngeen nekk fa tey ba dëgg feeñ, Yàlla taal jant bi, lépp leer, ngeen am lépp, am preuve yëpp, te génn taxaw ne tekk toog na du ngeen génn xeex ngir dëgg gi mën a feeñ, dëgg gi mën a àgg, Ousmane Sonko mën a am ndam ci kaw ñi, ngeen taxaw lànk. Kon yéen lan ngeen toppee Ousmane Sonko? Lan ngeen bëgg ci Ousmane Sonko? Lan ngeen bëgg Sénégal? Buzz ngeen di wër ak siiw ak takki bracelet, toog ci télé yi di wax ak naan patriote, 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 mais àggul ci seen xol yi, àggul ci seen xel yi, naxaate. Waaye nag Yàlla baax na, ku ci jàpp daañu am ndam, ku ci jàpp dañuy am ndam incha allahu rabbi. Aw ma ki sikk sàkk, ñu partagé mu yaatu. Awma sikk sàkk dañuy am ndam, awma ki sikk sàkk. Man du ma xeex lu échoué. Li may xeex dama ciy am ndam incha allahu rabbi, Ousmane Sonko da ciy am ndam. Ñu baree baree nag ñi xeex, yéen ñiy xeex ñëpp xam nañ leen, gis nañ leen, ñu ngi jokkoo ak yéen, xam nañ li ngeen ci daj, te dañuy am ndam incha allahu, daañu jël réew mi incha allahu, gérer ko, da ngeen ci am yiw, am ci yoolu Yàlla, am ci yoonu réew mi.
Réew mi dana leen gërëm, incha allahu Yàlla dana leen gërëm. Donc képp koo xam ne yaa ngi ci xeex bi di ci xeex, bul tàyyi, bul bàyyi, ñi ngi ànd ak yow. Lépp loo soxla ci ay moyens daañu ko teg, daañu mobiliser diaspora bi. Loolu nag Antoine Diome moom nga xam ne sawkatu lal, dama ne woon du ma ko tontu sax, dama ne woon du ma ko tontu parce que amu jot, damay xeex. Waaye comme gis naa ko muy wax, dama leen a bëgg a wax lan moo tax ma nar koo tontu ak lan moo tax muy wax, parce que lu ci bari du ngeen ko xam, surtout yéen waa diaspora bi, parce que am na ñu commencé saw seen tubay. Waaye Antoine nee na dañ leen dem toppi ba ci bitim réew. Yooyu ay fen la. Antoine day fen, Macky Sall day fen, dañu tàppale, mënuñu ci ñun 10 francs Mali. Man maa leen ko wax, li ñu bëgg naa leen ko wax, parce que xeex bi diaspora bi ñoo ko taxawu, diaspora bi ñoo koy financé, diaspora bi ñooy def lii may def, ñooy taxaw di xupp acc occ acc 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 acc, na tàkk na tàkk na tàkk, na fépp génn, diaspora bee koy def. Parce que napp nañ sénégalais yi, xoqatal nañ sénégalais yi, tëj nañ sénégalais yi, dóor nañ sénégalais yi, rey nañ sénégalais yi, ba sénégalais yi kenn ñemetu la sëqat. Léegi ñun diaspora bi ñun ñoo ñëw di wàllu suñu ay mbokk ci biir réew mi. Ñun ñi nekk bitim réew ñoo jóg taxaw ne lii du dëgg du yoon. Ñun ñi nekk ci dëkk yi nga xam ne dafa am démocratie, am liberté, nga xam ne li Macky Sall di def ak Antoine, ñoom dëkk yi ñu nekk sañuñu koo def. Ñun ñu taxaw ne duñu bàyyi ñu rey suñu mbokk yi, duñu bàyyi ñu tëj suñu mbokk yi, duñu bàyyi ñuy xoqatal suñu mbokk yi. Buñ jëlee fetal ak police dóor ko suñu mbokk yi nekk Sénégal, mu naqari ñu lool ñun ci diaspora bi nga xam ne ñoo liggéey di leen yónnee, ñoo leen jàppale, waaye ñu bëgg a jël suñu mbokk yi def leen ay jaam. Ñun diaspora bi duñ ko seetaan, dañuy taxaw futteeku, jël suñu alal def ci, jël suñuy kàddu def ci, def ci suñuy xam-xam, yëkkati suñuy mbokk ne leen jóg leen taxaw bañ futteeku xeex ak ñoom, ndax ak njaam du am ci réew mi. Loolu moo dem ba commencé sax, moo dem ba commencé law, moo dem ba commencé dugg ci ñi nga xam ne ay patriote pur lañu, pur jus, gëm xeex bi, jóg taxaw dañu déglu. Akhenaton di wax ñu di ko déglu, Akhenaton naan toj leen ñuy toj, taal leen ñuy taal, jóg leen ñuy taal. Loolu moo dem ba àgg ci palais bi, moo dem ba dugg ci intérieur, moo dem ba dugg gendarmerie, police, ñu toog réunion ko ne Akhenaton ak diw ak diw ak diw ak diw, il faut ñu jógal leen, parce que ñoom kat xeex bi yëpp ñooma ñoo nekk bitim réew di yëkkatee ndoo xale yi, naan leen taaj leen, di yónnee xaalis. Ñoo tey suñu amee milliard daañ ko ci def, bu ñu amee matt daañ ko ci saañ ba mu saxaar ba tàkk jëppët def leen ci biir. Bàyyiwuñu tey, bàyyiwuñu suba, dañuy xeex ak yéen. Bu ngeen mënee nag jël leen ay avion fekk suñu fi ñu nekk, daañu leen def lu uy doome xaraam yi ngeen doon, góor jigéen yi ngeen doon, sawkatulal yi ngeen doon. Antoine Diome doome xaraam ji mel na yow nga xam ne Dior Diagne ci bopp lalam lay takk, man duma góor gu ñu takk ci bopp lal, doome xaraam ji nga doon. Ba may nekk patriote di juddoo fi ma war a juddoo, nekk asgor set wicc, nga di ma xupp di ma xoqatal. Doome xaraam ji tey laa gën a mën a taxaw, tey laa gën a mën a dagale xaalis, tey laa gën a mën a def lu bon. Doome xaraam violeur bi nga doon, ndaw si nga violé dinaa ci ñëwaat. Xam nga am na lu ma ci génne, dinaa génnewaat ndaw si nga violé, parce que mënoo violé jigéen ñi taxaw naan Ousmane Sonko dafa violé, di ko xoqatale ko di tëjë ko tëjë ko dindi, bëgg a xoqatal askan wi. Ma taxaw di wax ngir sama ay waa dëkk, sama ay gor, samay mbokki gor, ñëpp jóg taxaw pour ñu xeex. Nga naan ma ay dañuy dem ci diaspora bi, daañu bind patati yi, daañu dem ci réew yi, ndax mënoo nekk bitim réew. Doome xaraam nga, mënoo ci ñun 10 francs Mali. Da ngaa yaakaar ne Sénégal dafa mel ne yéen réew yi, États-Unis, Canada, France, Angleterre, Japon, da ngaa foog ne li am Sénégal moo am fépp. Boo génne diaspora bi da nga xam ne lépp dëgg la. May leen woon nag yéen waa diaspora bi, yéen ñàkk ngeen fayda trop tamit. Yéen waa diaspora bi amu leen fulla, amu leen fayda, parce que yenn yi da yebaate la. Antoine Diome toog di tëkku diaspora bi parce que jël na Sénégal gépp tënk, jël ay buum takk, jël ay lacrymogène, jël ay fetal, jël ay nervi, dugal ci kaso yi ba ñu fees dell. Diaspora bi fi des pour taxawu réewam, diaspora bi moo fi des pour que réewam bañ a am dictature, comme ni général de Gaulle taxawee woon à Londres naan français yi xeex leen, comme ni àdduna bi ñëpp taxawee. Am réew bu demee ba nar a suux ci ak jaay doole, doomi réew ma nekk ci bitim réew ñooy génn. Boo demee Iran, seen révolution bi ñoom xuma ne ñoo génn bitim réew taxawal ko. Diaspora àdduna bi yëpp ñooy def seen révolution. Tunisie, Égypte, Maroc, Algérie, réew moo jël ci àdduna bi diaspora bi ñooy taxaw. Bu dee waree am ñooy indi xaalis jox nit ñi lekk, bu xiif amee ñoo leen dundal, bu nooteel waree am diaspora bi ñooy taxaw. Tey boo demee France, États-Unis, foofu dem seen diaspora yi ñooy taxaw di xeex. Antoine Diome doome xaraam, doomu biral, siifkatu nit bu toll ne moom, muy sili bu XXL lay saw lay sol, sili bu XXL lay sol, doome xaraam ji, sawkatu lal bi. Dior Diagne teg ko ci lànkam bi. Man damay Dior Diagne, man damay Antoine Diome, may as gor, ñaari gor set wi ci jur ma, ma judd ci fit, judd ci taxaw, judd ci bëgg réew mi. Nga mën ngay xoqatal, da ngay dem ci diaspora bi, da ngay bind patati patata, daañu leen fa fekk teg leen ci yoon. Ñi ngi lay xaar, doome xaraam yi ngeen doon. Na xeex bi gën a bar, na xeex bi gën a tar, jóg leen ñu xeex yéen xale yi, parce que yéen xale yi laay waxal, yéen waa Sénégal, ñun ñoo nekk ci diaspora bi, ñoo leen jàppale, duñu leen bàyyi, duñu leen seetaan. Lu mu laaj ci xeex bi dinañ ko def, réew mi am jàmm, am démocratie, am liberté. Lii mooy li nga xam ne dama noonu dinaa ko wax, di leen wax ngeen partagé ko mu yaatu ba mu dugg ci nopp Antoine Diome, góor jigéen boobu, doomee xaram jooju. Man duma tontu kuy sol sili bu XXS, XXS, waaw, waxuma XXL de, Antoine silib bu XXS lay sol, mooy silib bi gën a tuuti, silib bi poussière di sol, cuuju ganaar, silib yooyu lay sol. Dior Diagne takk ko ci lal bi ne ko mënoo ci man dara, doomee xaraam ji. Kooku moo ñuy tëkku, kooku moo ñuy menacé, ndax moo jaay Macky Sall ne ko mën naa ci ñoom dara, naa leen tëj ñoom ñëpp, naa leen xoqatal, naa fexe ba nga amaat troisième mandat di nga fi toogaat. Man Antoine maay guerrier bi, doomee xaraam ji kuy sol silib bu XXS nga xam ne moom la prématuré yi sol, xale yu xiiboon yi nekk ci couveuse yi nga xam ne matuñu, moom la ñuy sol, ngemb yooyu moom ngay sol, nga da nga ñuy xoqatal, da nga ñuy xupp, doomee xaraam ji nga doon. Man duma ko ñuy xoqatal, duma ko ñuy noggatu, duma ko ñuy xupp. Man boo ma ne kaa ñu dee léegi ñu dee maag yow. Tëdd ci sama lal bi ak tëdd ci bàmmeel laa yemale. Naa xam li may rey rek. Waaw, duma doomi làppato yi nga xam ne dañoo ragal dee ci ay kaso de. Man bu may tëdd ci kaso naa xam ne ma fa bàyyi, bu may dugg ci bàmmeel na ma dëgg yóbbu ci bàmmeel. Man ragaluma kaso, ragaluma bàmmeel. Maa la gën a dee 10,000 yoon. Ceddo pire la doomee xaraam ji, man kenn damaa mën a xupp. Ah, may bu loolu weesoo nag, Antoine man dama noonu Ousmane Sonko koy tontu, man duma ko tontu. Man taluma Antoine Diome ak ki Macky Sall ku kenn xamul. Réew mi laa tal fi mu toll nii, ma bëgg ngeen jóg taxaw baare fépp. Gis ngeen sànq bi ngeen baaree VDN bi, bi ngeen taalee VDN bi, kenn demul kenn dikkul. Loolu mooy xeex bi. Baare VDN bi, baare route de Rufisque bi, baare RN1 bi buntu Pikine, baare VDN 3 bi, baare corniche bi, baare fépp, kenn du dem kenn du dikk. Oto yëpp ngeen teg ko ci kaw tali bi. Wax naa ko, waxati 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 ko, dama ko wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Lii ma leen di wax di ko répété, damaa xam lan mooy njariñ li, damaa xam lan mooy conséquence yi. Bu ñu ko defee léegi ñoom Antoine Diome ñëpp dem. Antoine li ngeen ko dégg muy wax dafa tiit. Bu ñu demee léegi ba naan dañuy dem seeti waa bitim réew, léegi ñoom nañuy dem jàppi. Ngeen xam ne kii ay, mais dañoo tiit, nelawuñu guddeeg bëccëg, nelawatuñu, ndax de tëll tëll ji ñu dégg démb ak tey. Il faut ngeen continuer loolu, bañ a teggi seen tànk. Amul ay toog di conférence de presse ki ay député ki ay yu kenn xamul. Man taluma leen, ñooñu duñ sama nawle. Man ñii sama nawle mooy ñi nekk terrain bi di xeex. Ak noo mën a toll, noo mën a jege Ousmane Sonko, faalewu ma la. Jamono bi du jamonoy wax, du jamonoy takk ay xàpp taxaw yu kenn xamul, du jamonoy bët say bët di jooy, du jamonoy wax yu kenn xamul, naan di lim ay tur yu kenn xamul. Ñu nekk ci kaso bi gor si ñi ngi Birame Souleye, ñi ngay tudd Birame Souleye, def sa point de presse, toog yaag Cheikh Alioune Bey, ngeen toog di mbelelali. Lan ngeen di wax? Toog yor ay micro di wax. Jamono bi jamonoy wax la. Est-ce que jamonoy wax la? Ngeen di lim ñi nekk ci kaso yi, ñi nekk ci kaso yi dëgg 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 dëgg, te ñu doon xeex bañ jàpp leen dugal ci kaso yi. Birame Souleye doo leen tudd, te xam nga leen bu baax. Birame doo leen seeti, doo leen tudd. Birame Souleye yow laay wax, Birame Souleye bu Thiès, ñi nekk ci kaso yi di ay jàmbaar, di ay xeexkat, di ay góor Yàlla pire, di ay fàq tëdd, nga xam ne balaa Ousmane Sonko dee ñu dee, ñi ngi ci kaso bi. Boo seeti woo leen, demoo seeti leen, ñëpp dem nañ seeti leen. Bassirou Diomaye Faye seeti na leen, Ousmane Sonko seeti na leen, ñëpp seeti na leen ba mu des yow Birame Souleye. Booy lim ñi nga war a lim te xam nga leen bu baax ñuy xeex, doo leen lim. Birame dooy liggéey, Birame koy liggéey, Birame lan la, Birame Souleye lu xew? Maa doon jàppale, mais man ku ma jàppale ci dëgg laay ànd ak yow. Dégg naa la sànq ngay def point de presse di lim ay ñoo lim ci kaso bi, ay ñi siiw ñi, ñu siiw ñi nga xam Birame, ñi nga xam ne boo leen tuddee ñëpp xam nañu, ñoom nga xam ne ñooñu xeexuñu. Ñi nekk ci kaso bi dëgg dëgg dëgg, nekk ci terrain bi, nekk ci gaz lacrymogène yi, nekk ci tàngoor yi, di xeex pour Ousmane Sonko am ndam ba dugg ci kaso bi, ñooñu Birame doo leen tudd. Lu tax? Pourquoi doo leen tudd? Buñ demee kaso doo leen seeti, toppatoo woo leen, doo seeti seen njaboot, seeti woo kenn. Birame seeti woo kenn, yaa ngi toog jàpp sa njàmm, doo wax ak kenn, tëj sa téléphone. Birame Souleye léegi booy conférence de presse wala point de presse di tudd yenn tur yi, Birame ban état lan moo nekk ci sa bopp? Birame lan ngay conseiller Ousmane Sonko? Birame ban Sénégal suba nga bëgg ci kanam Ousmane Sonko? Ñun li ñuy xeex du caaxaan de Birame, dañoo ànd di xeex, dañoo ànd pour defar Sénégal. Bu ñuy lim dañuy lim ñu nekk ci kaso bi ñëpp, bu ñuy seeti seeti ñëpp, buñ ko mënuñu toog. Moo tax gàcce ngàllaama Ousmane Sonko dem na seeti ñu nekk ci kaso bi ñëpp. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne sax léeg-léeg jubóobu ak moom, rafetlu naa dem ji mu dem seeti ña nekk ca kaso ba, ndax ba mu koy def booba mi ngi ci biti, waaye tey gis nga moom Bassirou Diomaye ma nga ca kaso ba, ndax ba mu koy def xamoon na ne ñi tëdd ci kaso yi xeex moo leen dugal ci kaso bi. Kon moom Bassirou Diomaye wartee fa mooy mu seeti leen, ndax dugg kaso jàmmul kenn. Tey gis nga li Yàlla dogal, moom Bassirou Diomaye Faye bi demoon seeti suñu jàmbaar yi xeex, nga xam ne kenn xamu leen, waaye ay jàmbaar lañu. Ousmane Sonko xam na, yow Birame xam nga, man xam naa, ñu nekk ci parti bi te xam nañu jàmbaar yi nekk terrain bi di xeex, te yow Birame doo leen seeti, doo leen tudd, doo leen taas. Lu tax ñi siiw ñi nga xam ngay tudd wala ñi nga ragal? Pourquoi Birame, pourquoi nga def loolu? Lu ma naqari nga ma def tey, lu ma naqare naqari naqari nga ma def tey Birame. Tu es mon ami, on se connaît très bien, mais def nga ma lu ma metti tey. Boobu ba léegi nit ñaa ngi tëdd ci kaso yi, tegoo fa sa tànk, seeti woo leen. Du ay non seulement seeti woo leen, waaye seeti woo seen mbokk yi, demoo seeti kenn.
Ousmane Sonko dem ci kaso bi seeti leen, jóge fa dem seen kër yi, seen jabar yi seeti leen. Birame, lu tax Ousmane Sonko man loo mënul? Birame, lu tax yow nga nekk numéro 2 du parti Pastef te Ousmane Sonko ni muy sonnee ci askanu di leen seeti, di leen taxawul, seeti seen njaboot, Birame yow du la ci fekk? Birame faale woo kenn, Birame doo wax ak kenn, Birame doo seeti kenn, Birame kenn du daanu ci xeex ba nga taxawu ko. Birame, lu tax ngay def loolu? Birame, pourquoi nga di ko wax? Li ma lay wax nag, xam la, jege la ak xam war laa wax dëgg moo tax ma di la ko wax. Woo naa la téléphone jotuma la, moo tax ma di ko wax publiquement pour ñëpp dégg ko, mu am seede ëllëg. Pourquoi Birame Souleye ngay doxalee noonu? Mënoo nekk ci parti bu toll ne Pastef te doo wax ak nit ñi, doo jël sa téléphone, doo seeti nit ñi, ku daal doo ko seeti, doo seeti seen njaboot yi, doo masawu kenn. Birame, pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? Mais Birame, yow parti bi, tu fais quoi? Quoi Birame Souleye? C'est que Birame Souleye, pourquoi? Fii lañ taxaw da ngay bàyyi say mandat, ma taxaw défendre la. Loolu lañu yàq la ko Thiès, ma taxaw ba ma koy def nag, defuma ko ngir sa jëmm ji, dama ko def ngir njariñu parti bi, parce que damaa gëmoon ne cumul bi mooy njariñu parti bi, parce que parti bi dafa toll ci diggante boo xam ne soxlawul ñuy pasar pasare poste yi ku nekk rek nañ dooleel ñenn ñu am doole. Ba ma lay utal doole, bëgg nga am ay poste taxaw am doole, boobu pour parti bi am doole la. Te doolee parti bi mooy képp ku bëtam tàq ci parti bi nga mën koo seeti, ku ci xeex ba daadu nga mën koo seeti, ku nekk ci terrain bi nga yemale ñëpp. Mais di ànd ak nit muy xeex, nga xam ne mi ngi xeex, xam li muy def yëpp ci xeex bi nga xam ko, ba ñu jàpp ko ndax intérêt parti bi, nga taxaw seetaan ko, seeti woo ko ca kaso ba, masawuloo ko, seeti woo jabaram, seeti woo ay doomam. Ousmane Sonko def na ko, Bassirou Diomaye Faye def na ko, parce que man ànd bi ma ànd ak yéen, àndu dëgg laay ànd ak yéen. Ku ci def lu jara wax rafet ma wax ko, ku ci def lu ñaaw ma taxaw wax ko ba ñëpp dégg ko. Du ma ànd ak yéen ci naafeq, ndax Macky Sall lañ fi bëgg a jëlee ci naafeq, indi fi dëgg. Dëgg googu nag duñ ci dugal naafeq, ku ko ci dugal ma rocc ko teg ko ci ko mbedd mi, ñëpp xam ko. Àndum soxlawuma dara ci yéen, utuma dara ci yéen, lu ñu àndandoo tabax Sénégal. Kon loolu dama ko ci doon wax di jàll la, parce que dama ko gis muy point de presse mook Cheikh Alioune Bey. Heure bi waroon naa fekk Cheikh Alioune Bey mobiliser Pikine gépp ñu taxaw, anamu zéro. Heure bi waroon na fekk Dakar gépp taxaw, Abbas Fall taxaw, Dakar gépp yëngu, ana Abbas? Maa ko ci gën a sonn man mi. Heure bi waroon naa fekk Birame Souleye Thiès ñëpp jóg taxaw, Thiès yënguwuñu, gisuñu Birame Souleye, dégguñu ko sax. Mi ngi toog Dakar, toog ci ay bureau, yor ay biens, yor ay postam, ñu koy fay xaalis, mu yor ay carburant, yor ay jeegam, toog jàpp njàmburam. Taxawul Thiès dara. Thiès a nga ne nemm mel na cimetière, ab ay armel, kenn yënguwul. Ousmane Sonko ñu ngi ko tëj, téye ko, ay jabaram ñëpp kenn mënuñoo dem. Birame Souleye yaakaar na ne toog ci télé yi ak ci rajo yi ak micro yi ak dem ci Papa Alé Niang taxaw di wax ak Abbas Fall, foog ngeen ne loolu moo tax Ousmane Sonko génn ci lii. Seetaan ngeen Ousmane Sonko nag, seetaan ngeen Ousmane Sonko. Waaye nag askan wi yëpp a ngi gis, Sénégalais yëpp a ngi gis seen taxawaay. Bu ñu génnee ci lii, incha allahu rabbi, daañu am yeneen taxawaay yu bees. Ousmane Sonko gis na, ñëpp gis nañu, askan wi yëpp gis nañ taxaw gi ngeen ko taxaw. Ñun nag duñu bàyyi Ousmane Sonko, jege wuñ ko, gisuñu ko, dégguñu ko. Yéen ñi ko jege yéen a ko mën a bàyyi, yéen a ko mën a seetaan, mais man duma ko bàyyi. Dinaa xeex ba mu am ndam, te dina am ndam incha allahu. Am na ay ñoo xam ne Birame du leen tudd, kenn du leen tudd, Abbas xamu leen. Ousmane Sonko ñi ko ŋànk, ñi koy atte, ñi nga xam ne ñoo koy tàqaleeg Macky Sall, ñi koy sauver ba jox ko réew mi, ñooñu nekkuñu biir Pastef, amuñu ay carte Pastef, xamuñu Ousmane Sonko, jegewuñu Ousmane Sonko. Ñooñee man ni ci laa bokk ak ay millions de Sénégalais yoo xam ne bu soobee Yàlla am nañu fit te dinañ xeex ba Ousmane Sonko am ndam. Comme yéen amu leen fit, ay mboqat ngeen, ay tappet ngeen, toog ci télé yeeg rajo yeeg micro yi wax guddi ak bëccëg mooy seen liggéey, dootuñu leen may jàmm. May woo nag yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo yem, Sénégal moo ñu ñor ak bëgg Ousmane Sonko jiite ko, ñu jóg taxaw takk suñu ay tubéy, ñu jóg taxaw àndandoo, ñu jóg taxaw teg suñu fit ci ko taabal ji, xeex ak Macky Sall ak ñoom Antoine Diome ñëpp, taal Sénégal gépp na lépp boy. Loolu Birame sañu ko wax, Abbas sañu ko wax, ñoom ñëpp kenn sañu ko ci. Ñu ngi layam layam, doo leen gis ku ci wax di lox, ku ci wax tu as la voix chargée. Birame bi boo ko déggee muy wax léegi ma ngay katt gaddi baat bi, doo xam lu muy wax, wax jaagay jaxasoo, wax ji sax c'est pas cohérent, c'est da ngay xam ne kii dafa tiit. Koo xam ne tey ji yow bu ñu gis demoon tey ji ba Ousmane Sonko tële ba tële ba tële, ndax tëleegul, bu ñu demoon ba tële ci yow la ñuy jublu ne la Birame qu'est-ce qu'on fait, ngay lox yow di kat kat yi fu ñu jëm. Parti bu toll ne Pastef, sacrifice yi mu laaj, le don de soi pour la patrie. Birame nga war a taxaw nekk ab général de Gaulle bu taxaw, nekk commandant en chef, takk sa fit di wax wax ju leer, di diriger la lutte, ñëpp taxaw, ngay joxoon ñuy dagg, ngay kat kat yi di lox, mu wax ju àgg sax mënoo ko wax. C'est scandaleux, scandaleux. Waaye nag ndokk ba compté wuñu ci ay parti, compté wuñu ci ku jege Ousmane Sonko, compté wuñu ci ku siiw ak ku siiwul. Xeex bi ñoo koy xeex ba dugg boîte vocale ñun. Ngeen fekk suñu ci baax na, ngeen ñàkk ñu cee fekk si suñu yoon nekku ci. May profité nag ci live bi di wax Ñi nga xam ne dama ko yàgg bëgg, yàgg naa ko bind, yàgg naa ko wax, muy Pastef ak PUR. Dama yàgg bëgg seen taqoog seen jaxasoo ak seen àndandoo. Ba ma koy wax booba tey lii xewul. Dem nañu tey ba ngeen gis Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall nee na day dem ca dialogue ba ak Barthélémy Dias ci biir Yewwi Askan Wi. Waaye waa PUR ak waa Pastef ñoo bokk position. Taxawaayu Serigne Moustapha Sy ak taxawaayu Ousmane Sonko muy taxawaay bu ma rafet, taxawaay boo xam ne taxawaayu dëgg la, taxawaayu fidélité la, taxawaayu cohérence la, taxawaay la boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko war a rafetlu, Sénégal yëpp ñoo war a ñaan, waaye jóg dox dox boo xam ne dafay gën a tax PUR ak Pastef, Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy ñu gën a taqoo, ñu gën a ànd, ñu gën a bokk, ñu gën a dëgëral seen kóllëre, ndax ñoom ñaar kat ñoo bokk li ñuy xeex. Donte sëñ Moustapha Sy moo ci jiitu Ousmane Sonko, ba sëñ Moustapha Sy di xeex boobu lu ndaw la, ma gis ko mu yàgg di xeex, nguur gi fi ñëw mu ànd ak yow di xeex, nekk ci askan wi. Nee naa leen loolu laa ko toppee, du ma taalibeem, du sama sëriñ, waaye patriote la, bëgg réew mi, yàgg xeex ak lu mu manti mel moom laa àndal ci bëgg gi mu bëgg réew mi. Man ku bëgg réew mi ma ànd ak yow. May ñaan waa PUR yëpp ñu jóg taxaw, ñu àndandoo ak ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg Ousmane Sonko, ñu génnandoo, àndandoo, xeexandoo xeex bi, ndax li ñu def Ousmane Sonko moom lañ def seen député yi, li ñu def seen député yi moom lañ def ñeneen ak ñeneen, maanaam moom lañ def journaliste yi, li ñu def journaliste yi moom lañ def ñëpp. Donc kenn ku ci nekk doo ci mucc. Ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo nekk ci même enseigne bi, ñoo nekk ci même viseur u Macky Sall bi, te Macky Sall mi ngi yor soxam, bëgguñu koo dóor ñun ñëpp. PUR la gën a bañ Pastef fi mu toll nii, PUR gii la gën a bañ Pastef. Sëñ Moustapha Sy la Macky Sall la gën a bañ Ousmane Sonko. Da koo ñemewul ak it xamul fu mu ko jaar, ndax xam na ne PUR moom bu ñu duggee ci xeex bi léegi xeex bi jeex. Loolu moo tax may profité ci sama kàddu yi di ñaan solennellement Serigne Moustapha Sy mu yëkkati kàddoom yu tedd yooyu, yëkkati ko ci njabootam, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Ousmane Sonko, donte jegewuñu ko, xamuñu ko, dégguñu ko, gisuñu ko, waaye bëgg nañ ko ndax yéene bi mu am Sénégal. Moom Serigne Moustapha Sy yéenam ak yéene Ousmane Sonko, ñu boole seen ñaari njaboot yi, ñu jóg taxaw àndandoo ne aw sayu mat xeex ak Macky Sall mu jóge fi. Lii maa ngi koy sàkku ci ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy, borom Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaye Serigne Moustapha Sy président PUR, maa ngi ko koy ñaan solennellement mu yëkkati kàddoom, woo ak njabootam, ñu ñëw ànd ak ñun ci xeex bi ñuy xeex ngir ñu am ndam. Gannaaw mënuma koo am ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Pastef, bu ñuy wax di kadd kaddi, di xopp xoppi, di lox lox loxi, da ngay am gàcce. Ousmane Sonko ni mu jàmbaaree, ni mu amee fit, ni mu dëggoo, ni mu bëggee Sénégal, ni mu sacrifié àddunam, ni muy xuusee, ni muy taxawee, ni mu dëggalee boppam, ni mu ñàkk a ragalee, waaye ñenn ñi ko wër boo leen xoolee ni ñu mboqatee, ni ñu tàppatee, da ngay xam ne Yàlla moom man lu ne law wallaay ka mën a kott amul mbaam, wallaay lu neex àndul. Damaa xam ne mbooloo mi ci PUR, discipline bi nekk ci PUR ak li nekk ci PUR, bu ñu toppoon tey Ousmane Sonko, Macky Sall du fanaan ci palais bi. Waa PUR gii ni ñu taxawee, am discipline, am organisation, am méthode, mën a xeex, dégg ndigal, am organe lépp, bu ko Serigne Moustapha Sy yëkkati woon tey joxe ci ndigal ne Ousmane Sonko nañu ko génne fi mu nekk, na barricade bi dañ, bu ko sëñ Moustapha Sy waxoon suba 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 Ousmane Sonko génn këram, dox doxam libre. Lii may wax awma ci sikk sàkk, wallahi al azim. Waa PUR, Serigne Moustapha Sy mi ma xam ak njabootam, bu jógoon na njabootam bu subaa damaa bëgg barricade bi nekk Ousmane Sonko dañ, barricade bi day dañ ci saase, awma ci sikk sàkk. Loolu Ousmane Sonko mënu ko am ci njabootam, mënu koo am ci njabootam, parce que ay mboqat la yore, ay ñoo xam ne bës bracelet, takk bracelet, ay way fecc, ay bañ a dugub. Loolu la Ousmane Sonko bari la malheureusement, ndax mënoo am lépp, mënoo am lépp. Kon maa ngi ñaan waa PUR sama kàddu yi ngeen àggale ko ba ci Serigne Moustapha Sy mu tedd ma, mu woo ak njabootam, mu waxtaan ak ñoom, ñu ñëw dimbali ma, man mii Akhenaton maay sàkku loolu ci Serigne Moustapha Sy, ñu defal ko Ousmane Sonko, fexe ba mu génn ci lii. Waaye képp ku nekk ci kaso yi, ndax bu Ousmane Sonko libre ñëpp libre, ñu dem génn ñu nekk ci kaso bi ñëpp génn, parce que ay tappale rek fi am. Kuñ ci mënta jàpp ci kaso bi ay tappale, benn njabootu Macky Sall nekkul ci kaso bi, ñu nekk ci kaso bi ñëpp ci opposition bi lañ nekk. Bu ñu nekkul PUR nekk Pastef, ñi bañ dong la seen njaboot yi nekk ci biir kaso bi, njabootu sëñ Moustapha Sy, njabootu Ousmane Sonko, ñooñu képp ñoo nekk ci kaso bi. Waaye ñu nangu ñëpp duñ dugg kaso. Barthélémy Dias bi waroon dem kaso dootul dem kaso de, parce que léegi ma ngay dialogue, Khalifa Sall ma ngay ut lu ko boole ci élection yi, ñoom ñëpp ñu ngi négocier teg seen système muy dox. Sëñ Moustapha Sy nag yow mosoo bokk ci système, dangaa mas a xeex système, lu mas a ñëw dangaa mas a taxaw ci askan wi. Loolu moo tax Yàlla tey jox la njaboot gu la déggal, jox la njaboot gu la gëm, jox la njaboot goo xam ne loo joxo ñu dagg ko, ñu yàgg ak yow loolu, fonk la loolu, duñu bàyyi benn puso bu loo jam. Njaboot gi nga am kenn amu ko ci réew mi, njaboot gu la déggal, njaboot gu toppi tànk, njaboot gu dégg ndigal, njaboot gu discipliné, njaboot gu am xam-xam, njaboot gu am fit, njaboot gu mën a xeex. Koo jublu mu abal la. Lu ma leer mooy boo taxawoon tey na Macky Sall day wàcc ci palais bi, Macky Sall day wàcc, ndax yow sa njaboot xamuñu dellu ginnaaw, avancé rek.
Te xeex bi ñoo ko bokk. Yewwi Askan Wi nag, man musuma gëm ay Taxawu Sénégal, ndax Taxawu Sénégal du parti politique, du mouvement, du association. Amuñu këyit, amuñu récépissé, aw tur la wu ñu yor di ci dóor pour jàll. Tey Macky Sall lañu dóor, ña ngay dem seeti ko pour dóor ko. Mais PUR parti bu ñu organisé la officiellement, Pastef di parti bu ñu organisé officiellement. Ma yàgg bind, yàgg wax ne damay ñaan Yàlla def PUR nekk parti bu pur et parfait. Ma ne pur Pastef, pur Pastef est presque parfait. Yàgg naa ko bind, yàgg naa ko wax. Ñoom ñaar nañu taxoo, nañu àndoo, nañu nasante, nañu mel na ñaari jeeg yu bokk benn jëkkër te bañ a fiirante, àndandoo ñoom ñaar. Bu kii jëlee aw ay, bu pëgalee moromam jël, ndax ñaari parti la yoo xam ne bu ñu fusionné wala ñu ànd bokk ndey ak bokk baay, lu ñu bëgg ci réew mi mën nañ ko am. Te réew mi kenn du ko defar. Réew mi amul benn parti politique wala leader bu koy defar ci réew mi bu génn Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy. Billahi wallahi wa taalahi, bu leen rëccee ñoom ñaar ñi, Sénégal dootul baax daa iman. Moo tax may wax na c'est le moment PUR ak Pastef jóg taxaw àndandoo ñoom ñaar ñëpp, ñu takk ndigg yi, libéré Ousmane Sonko, libéré prisonniers yi, libéré ñëpp, wàcce Macky Sall, jël réew mi teg ko ci ay yoon. Serigne Moustapha Sy moo ko mën a defar ak Ousmane Sonko, amul keneen. Bu leen rëccee day boo ngeen gasi seen bàmmeel dugg ci. Lii laa amoon lu may wax, di wax ne guddi gi comme bëccëg bi xaw naa yolam, baare nañ tuuti, waaye na ngeen jóg takk ndigg yi. Guddi gi bu dara sedd, na lépp takk, na lépp boy. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci kanam. Maa ngi xool soldat yi ci suuf, ñi ngi préparé wu jóg pour kaari guddi bi ñu dóor mu tàng, amul seddal. Lu ngeen romb na boy, lu ngeen romb na boy. Lu tax? Parce que démocratie amul prix, liberté amul njëg. Ku la ko nar a xañ, yàqal lépp ba sa liberté dikkaat ak sa njaboot. Antoine Diome, bu leen ko faale, sawkatu lan la, silib bu XXS mooy silib bi gën a ndaw nga xam ne moom la ñuy sojal cuuju cuuju ganaar, moom lay sol. Taluñu ko, amuñ jot. Dinaa ñëwaat ci moom ndax dafa am ndaw su mu violé, dinaa ci ñëwaat. Di leen jox daje ci kanam, di leen wax le combat continue, bu mu sedd, amul nelaw, amul tëdd, amul jóg. Bu soobee Yàlla daañu songu xeex bi. Sama yóbbante bi nag ngeen àggale ko ci sëriñ bi, sëñ Moustapha, président PUR, ba xam moom lan la ci xalaat. Maa ngi ciy xaar xalaatam, di ci xaar dégg nga mam ak jàppandelam, ndax xam naa ne ku fonk Ousmane Sonko la, te it ku Ousmane Sonko fonk la. Ñoom ñaar saa suñu dajee ba toog di wax, damay am mbégte lool, damay kontaan, parce que xam naa ne ëllëgu Sénégal, avenir du Sénégal mi ngi seen loxo ñoom ñaar ñooñu. Du Ousmane Sonko rek mooy tabax Sénégal, moom ak Serigne Moustapha Sy ñoo koy tabax. Ñoom ñaar ñooy ànd tabax ko, ndax sirru bi mi ngi ci seen loxo ñoom ñaar. Serigne Moustapha Sy moo yor sirru bi, Ousmane Sonko moo yor li nga xam ne mooy zahir bi. Serigne Moustapha moo yor baatin bi, Ousmane Sonko moo yor zahir bi. Te nag àdduna Yàlla daf ko tënk ci ñaar, ci zahir ak ci baatin, li feeñ ak li nëbbu, li ngeen gis ak li ngeen xamul. Serigne Moustapha Sy moo yor kashfu bi, Ousmane Sonko moo yor caravage bi. Kon kashfu bi ak caravage bi ñoo war a ànd di làbbali, bu kii di làbbali, kii di xëcc ci suuf, ñu mën a am ndam. Maa ngi leen di wax ba ci kanam. Asalaamaaleykum.